Soxna soosu nga xam ne mooy Safiya bintu Huyay ibn Akhtab ca Xaybar, nga xam ne daanaka ci giiru juif la bokk, yahud. Ba mu ñëwee jigéenu ansaar yi, ah soxna si rafet na, ah soxna si rafet na. Aysa mëntu koo muñ. Aysa jékki-jékki buruxlu ci groupe bi. Yent bi xam na ne Aysa mi ngi dem, yent bi jiitu ko fa toog. Jigéen ñi dugg di nuyoo ak moom, di ko ne ah waa macha allah, di ko nuyu yooyu. Xam nga jigéen ñi il faut ñu commentaire. Fi ñu toll boo di génnee ci mbedd bi ñetti fan nga commencé dégg waa jabaru Ousseynou bi macha allah. Commentaire yooyu nag bu fekkente ne wàccee ko fa aawa ba nekk, il faut curiosité day am. Aysa bëgg koo xooli, ba Aysa damay xooli ko génn, yent bi dab ko ne ko Aysa noo gisee sa mbokk mi? Mu ne ko man de gis naa doomu yahud. Yent bi ne ko tuub na de, dugg na ci lislaam. Mu ne yéen la, loolu yàgg moom la. Bu amoon ku Yàlla di musal ci yooyu, musal ci yenent bi. Te buñ lay konteel affaire fiiraange yi mu wàcc ci kanamu yent, yent bi dem na ba Aysa toj ndabu Ummu Salama, mais yent bi dafa nëbb ndab yi, wut ndab yu bees dox Ummu Salama, daf ko nëbb, nangu si Ummu Salama yëg ne toj nay ndabam. Kon noonu la góor di mel, noonu la góor di mel. Même kër gi su fekkente ne gis nga kenn ci ñoom traversé def naka su dul lool doomu moromam, bu ko wax fasaasa li nga def sa ñuumte jabar, da ngay bàyyi ba suuf sedd, nga ne ko pëg pëg mu jóg, lu xew? Nga ne ko man damaa andi woon li ñuy naan fàtte ko. Ah yow tamit guddi na de, ah nañ ko naan rek, nañ ko naan. Ngeen jóg gàllax ndi ku toog di naan. Nga ne ko dama laa bëgg ba nga xam ne sa ndam sama ndam la, waaye lépp lu lay wàccee man lay wàccee. Mu ne la ah lu xew? Nga ne ko gis naa lu dul sa jikko de. Borom xam-xam bu ko bind dafa ne même donte daf ko def 40 fois, soo ko koy wax ne ko gis naa lu dul sa jikko de. Mu ne lu xew? Nga ne ko barki démb nangam ak sàngam ak sàngam. Nee na ni tam nga nasiha ko, mu ne yàgg xaw a rus. Mais waaye nañu naan kii bi nag, xanaa boo ko gisoon ci man dooma laay biir. Mu ne ah kañ? Nga ne ko nañu bul yàq guddi gi nag. Waaye bu ko dal ba mu ne yàgg, nga ne ko voilà, du ngeen bëgg dëgg, du ngeen def jàmm te ku leen nasiha ngeen mel guddi nga yàqu rek tous les bi. Kon xam fi ngay yeddee sa jabar it lu am solo la. Jabar kenn du ko interpellé ci digg kër gi di ko yuuxu, mbaa di ko yuuxu ci kanamu nawleem, mbaa ci ay kanamu gorom, mbaa ci ay kanamu njëkkeem. C'est amal li nga xamante ne te it aussi nga góorgóorlu di am léeg-léeg di doxantu. Ñun borom kër yu bëree bëri bëri du ñu doxantu. Waaw, man commencé nañ ma xàmmee mbedd bële. Léeg-léeg ma jël kenn ci ñoom ñaar rek yóbbu la, iri la. Waaw, toj sa bopp, xaw laa yëkkati tuuti, ne la man xam naa ne nitu jàmm nga, je compte beaucoup sur toi, xam naa ne yow ah mu ngoog. Parce que il faut être un grand politicien. Moo tax borom xam-xam yi bind ci néegu sëy yépp ci baabu siyaasa lañ ko indee, ci buntu politique lañ ko indee. Waaw, seen seex baa ngoog toog. Moo tax jamono yi seex yi nga xamante ne daanaka ñi ngeeg seeni yëf. Xam nga nit ki boo dajeeg moom mu war fasam te fas bi musul màmm, nee ko bul ko wax loo def ba sa fas bi màmmul de, nee ko ba mu màmmee nan nga def ko jotaat ci. Waaye fas bu dul màmm amut. Suñu soxna yi léeg-léeg seen cuuj da leen di mat, léeg-léeg ñu toog semaine bi nga xamante ne daanaka day mel ni boo moytu sax nga woy moccukat, fekk dara ñoom ñoo ñi mel. Ñi ngeeg yu sew yu saf, ceeb yu sew yu saf, buñ la ko toggalee ngay kontaan, mais ñi ngeeg yu sew yi nga xam ne boo dee borom cardiaque la ñuy suuli la. Moo tax cour des grands la, résistance mentale la laaj. Être un vrai guerrier, lu ñëw nga encaissé ba pare defaraat sa xaw xar am génn ci biti, gars yi ne sa waaye ngi ci jàmm, fekk xaw nañ laa rey. Guddi gi waaye guddi gi gudd na lool, fekk mi ngi noonu. Loolu mooy mbir mi. Kon mun ta ñàkk ay jafe-jafe. Beneen bi ñuy seeti suñuy mag yiñ ci jiitu, ndax olof dafa ne ku bekkee ba courant bi coupé moo la mën a wax ban boor la photo yi nekk. Loolu it benn la. Benn mbokk faqi bu mag la, ñun xam nañ ko, ñoo bokkoon dëkk. Mbokk ba mu takkee ñaareel, na mu def dafa jël ñaareel bi, dafa am doom bu góor mu tuddee ko baayu aawa bi, aawa bi am doom bu góor mu tuddee ko baayu ñaareel bi. Mu jékki-jékki ba ci kanam ñaari soxna yi mu ne leen man daal damaa am lu ma gis Dakar, bëgg leen ko wax. Ñu ne lan? Mu ne ñaari wujj ku ci nekk dañ laa may premier njëkke nga may ko sa morom. Ñu ne ñoom ñaar daal képp ku ci sa frère njëkk a takk na keneen ki dem nekk premier njëkk. Grand frère aawa bi takk jox ko ñaareel bi, ñaareel bi grand frère takk mu jox ko kee. Jëkkër ji daw ak ñoom ay quelques années, gis seen diggante ratax lool. Mu toog ba guddi naa di aawa bi ne nii, aawa bi jóg, man ñaareel bi dama gis ci moom affaire bi nga xam ne lu ma metti la. Aawa bi ne ko maag moom bala moom kese, ñoom li ñuy def te bokkuñu ko def bariwul de. Mu ne mën naa ne yéen ñaar yépp la, waaye man yow sa bos moom dama koy bàyyi mu jàll, waaye moom moom dama koy lijjanti. Mu ne ko noo koy lijjantee? Mu ne ko dama koy jéggal.
Jéggal. Mu ne waaw. Aawa bi ne ko soo paree pour jéggal ko, jéggalaale ma. Xanaa da ngaa dof yow, man dinaa la njëkk a am. Mu ne ma ne yaa ñu boole ba ñu jaxasoo, sama turandoo mi ngi seen kër, may nañ ma fa premier turandoo mi ngi suñu kër, maa ngi boot papa, mi ngi boot sama papa, du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Mu ne ko waa bàyyi mu sedd. Mu toog ba aye ci ñaareel bi ne ko pëg pëg, mu jóg. Mu ne ko aawa bi daf maa def li nga xam ne jamono yi daal sama xel ci jéggal ko la nekk. Ñaareel bi tàmbalee di jooy, di jooy, xale la kee laaj na lan la la def, kii di jooy. Ne ko daal bu fekkentee ne dogu nga ci bàyyi ko, wutal yeneen ñaari soxna, xam naa nekkatoo góoru benn jabar, waaye wutal yeneen ñaar yu ñu remplacer, ndax man buy dem du ma fi bàyyi. Gis nga mbir moomu, il faut nga doon faqi pour mën koo def, te da ngay muñ lu bari, da nga yaakaar.